أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi ci akademiyatu tasawuf islami, ginnaaw bañ leen nuyoo, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen dars alqawaid alfiqhiya. Moo mel ni tey nag ñi ngi nekkoon ci qaayida juróomeel bi, te buñ nee qaayida juróomeel bi nag day mel ni mooy kon qaayida bi mujj ci qawaid fiqhiya alkubra bokk. Donte xawaayid yi ku ne xam na ne bi nga ko waxee woon ci njëlbeen gi bari na lool, waaye alqawaidul fiqhiyatul kubra moom lu ci ëpp juróom lañ koy borom xam yi di wax ni moom lay doon. Mu mel ni qaayida bi nag mooy laa darara wala diraar, laa darara wala diraar. Léeg-léeg sax boo demee ci kutubul fiqh, ci téere fiqh yi, da ngay fekk ñu koy taxabiire ni ad dararu yuzaal, ad dararu yuzaal, lortaange daal dañ koy dindi su amee, dañ koy firee noonu léeg-léeg. Léeg-léeg sax baat boobu ad dararu yuzaal day nekk dalilu qaayida bi ci kaw bi nga ko déggee ab xadiis. Qaayida bi nag am solo gi mu am solo jéggi na dayoo, ndax ku ne xam na ni nit ñi dañoo wuute, kenn ku nekk ak fa nga bëgg a jëm. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala dafa bind doomu aadama def ci moom ñaari force. Bu njëkk bi mooy force bi yiw, def ci moom aw yiw, bëgg aw yiw. Ñaareel mooy def ci moom tamit léeg-léeg muy bëgg lu bon, musiba maanaam. Yàlla it jox ko pouvoiru moom doomu aadama mën a jëfandikoo am xelam ci lu baax wala mën ko jëfandikoo ci lu bon, ci kem ni mu ko neexee rek. Loolu moo tax nag léeg-léeg doomu aadama nga gis ko muy bëgg a tooñ mbaa muy bëgg a def loo xamante ni du noona, di gën a bëgg boppam ci ñeneen ñi ak di tooñ ñeneen ñi. Su loolu amee nag kon faaw rek sharia day war a tënk nit ñi ci ay dawaabit yoo xamante ni mooy tax kenn du tooñ kenn. Loolu mooy waral qaayida bi am njëriñ gum am njëriñ, laa darara wala diraar, bu lor kenn, bu lor tamit lu ëpp lañ la lor. Aslu qaayida bi nag ab xadis am na ay ahadis yu ci rot Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Bokk na ci ahadis yi ci wér xadisu alxaakim ci Abu Saïd al-Xudri, mu wax ni anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa darara wala diraar. Yonent bi alayhi salaam nee na daal laa darara wala diraar, bu kenn lor kenn te bu kenn tamit lor kenn lu ëpp lam la lor. Daal ni man daara daarahu llahu bihi, képp koo xam te ni mi ngi lor tamit Yàlla dina ko def moom muy loru. Wa man shaaqa shaaqa allahu alayhi, ku sonalaate tamit Yàlla teg la coona, ku sonalaate Yàlla teg la coona. Wala sax nga jël xadiis Abi Daawud, Yonent bi alayhi salaam wax ni man daara daarahu llahu bihi wa man shaaqa shaaqa allahu alayhi. Wala xadiisu Maalik bi nga xam ne mursal la, ñu jël ko Amru bnu Yaxya almazini an abihi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laa darara wala diraar. Kon xadis bi ñëw na ci ay nusuus yu bari, ci ay riwaayaat yu bari. Nekk noonu it xadisu Ibnu Maaja ci tariqu Fudayl Ibnu Suleymaan, mu ni Yonent bi alayhi salaatu wa salaam qadaa an laa darara wala diraar. Yonent bi atana ni laa darara wala diraar. Moo tax Almanawi nee na xadis bi bari na ay shawahid. Shawahid yooyu yëpp nag day wane ne xadis bi kon mën naa àgg ci darajay sixa wala darajay xosnu. Qaayida bi nag niñ koy firee mbokk yi mooy xam ngeen ni darar Niñ koy firee ci langue arabe mooy daal loo xamante ni nii day mettital nit ki ci yaramam wala ci am xelam. Bu dee ci yaramam lu mel ni nga dóor ko mbaa nga kaata ko, mbaa ci am xelam nga wax ko lu bon loo xamante ni neexu ko ak tooñ la, wala ci alalam nga yàq ko mbaa nga nangu ko jël ko ci moom. Loolu mooy darar. Diraar nag boroom xam-xam ni koy firee ni diraar mooy daal nga xiirtal nit ki ci muy jëm ci lortaange, wala ñu ni sax mooy nga fexe ba nit ki defoon la musiba nga def ko musiba mu ëpp moom la def, nañ ko firee diraar. Kon daal qaayida bi muy firi mooy bu kenn lor kenn ci diineem, wala bu kenn lor kenn ci am xelam wala ci alalam wala ci ab deram. Ku la ci lor tamit boo ko mënta ñàkk a lor, nanga ko loree comme la tolloog lam la lor ca bañ a ëppal ci loola, bañ a ëppal ci loola. Loolu mooy maanaa qaayida bi laa darar wala diraar. Su ko defee kon qaayida bi dafa am njariñ lool, ndax xam nga ni comme ni nga ko waxee woon ci njëlbeen gi, doomu aadama dafa bindoo bëgg a jëfandikoo kattanam ci kaw ay moroomam. Yàlla bind ko def ci moom pouvoiru muy jëfandikoo lu baax léeg-léeg su ko neexee, wala pouvoiru muy jëfandikoo lu bon léeg-léeg su ko neexee. Moo tax borom bi wax ni walaw laa difaau llahi nnaasa baadahum bi baadin, bu fekkoon daal du caagane Yàlla moo fexe ba fekk lortaange doomu aadama yi seen diggante, ci léeg-léeg sax mu benn pouvoir boo gis rek am pouvoir bu ko gën a kawe ba mën koo àtte bu loree keneen. Bu fekkoon du loolu kon kaw suuf yàqu ci ak tooñaange. Waaye suñ borom nag mooy àtte, te moom dafa bëgg ak maandu, ndax wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul mizan. Loolu mooy waral qaayida bi kon mu am njëriñ. Am na ay furuux yu bari nag yoo xam te ni day jógee ci qaayida bi, day jógee ci qaayida bi. Bokk na ci boo demee ci buntu fiq yi danga fay fekk lu baree bari ci ay furuux ak ay dawaabit yoo xamante ni day jëm ci wàllu lortaange. Foo ko gisee rek xamal ni ci ron qaayida bi la bokk. Bokk na ci li ñuy wax alxajir, alxajir wala alxajir. Alxajir mooy nit nga teg ko saaru mbuugal, te la koy waral mooy bañ mu am ak loram di jëm ci keneen. Lu mel ni ci misaal rek, nit koo xam te nii dafa dondu alal ba pare fas yéene koo yàq ngir gàttu xelam. Bu boobaa alal joojee kilifaam sañ na koo téye, def ko li ñuy wax xajir, maam téye alal ji ba keroog muy ànd ak takkum xelam. Loolu lépp day dugg ci buntu laa darara wala diraar. Mbooleem xeeti xajir yépp ki ñuy def xajir nga xam mooy almahjur, yooyu yépp léegi nañ ko def xajir ngir bañ mu lor boppam wala boog ngir bañ mu lor ñeneen. Bu boobaa rek kon day war ci alxaakim wala alwali mu xajir ko, maanaam mu takk ko ci mën a jëfandikoo lim bëgg a jëfandikoo ngir mën a lortaange, moo xam alalam la, moo xam dooleem la, moo xam lu mën a doon. Bokk na it li ñuy wax xabusul musir wala xabusul musir, koo xam te nii daal am na teraanga ba pare lànk rek ni du fay ay bor, wala mu lànk ni du dundal ak njabootam. Bu boobaa alxaakim wala alwaali am na droit daa di koy tëj kaso wala mu teg ko ay duma wala ay daan ba keroog muy def loolu mu ko wax, loolu ko war, muy dundal ak njabootam wala dundal ay doomam.
Niki noonu yi dagan na ci qaadi bi mu duma ko it. Loolu it day tolloog tamit lu mel ni soxna bu fekkee daa nekk ak boroom këram, dem ba commencé di lor boroom këram ci lal ba wala ci néeg ba wala ci dundin ba, bu boobaa alqaadi wala boroom kër ba gi kilifaam sañ na yóbbu ko ci yoon wala boog mu jéem koo fajal boppam. Mooy tolloo li boroom bi waxoon ni wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fi lmadaaji'i wadribuhunna. Yooyu yëpp ci anwaaxul xajir ci la bokk. Anwaaxul xajir yëpp nag jàppal ne di dugg ci qaayida laa darara wala diraar. Niki noonu mbokk yi, bokk na ci misaal yi tey bu fekkoon dangaa abaloon nit suuf say tool ni ko demal bay ci, wala nga luyee ko ni ko demal bay ci, mu dem bay ko moom mi nga ko aaloon wala ki nga ko luyee woon, ci diggante bi nga soxla sa suuf wala boo soxla woo ko sax, waaye diir bi ngeen waxante woon ngir mu delloo suuf sa suuf jot ca fekk na moom am mbayam ñoragut. Bu boobaa qaadi bi ndax day yàq mbay ma delloowaat la sa suuf ndax la ngeen waxante woon al muslimuna ala shurutihim wala déet? Déedéet. Bu boobaa qaadi bi dalay wax ni la muñal ko ba am mbayam ñor, muñal ko ba am mbayam ñor, doonte sax dalay jox muqaabil, day am lu muy jël teg ko sa loxo, loo xam waxante wu leen ko woon, waaye dat ba ngeen waxante woon moo jot te yow pareegut, te moom pareegut ci li muy def. Bu boobaa kon dañ naan ko rek muñal ko ab diir mu àggale am mbayam delloowaat la sa suuf. Bu fekkee mënoo koo muñal sax, kon na la fay muqaabil bi ci diir bi nga xam te nii soxla war nga sa suuf yow. Waaye bu boobaa bi ajril misli lay doon, maanaam dalay fay bu fekkee daal dañuy wax ni tool yi Dakar ak tool yi Touba bokkuñ, ndax bu dee tool yi Dakar bis bu set ci misaal ñu ngi koy luyee 10 000 francs, waaye bu dee tool yi Touba wala tool yi Njaareem bis bu set ñu ngi koy luyee ci misaal 9000 francs. Bu boobaa kon ajrul misli rek lay doon, dañuy xool barab booba tool ya lañ koy luyee moom mu lay fay loola par bis, wala nu ngeen ca dëppoo rek ba keroog am mbayam di ñor mu lay joxaat sa suuf. Yooyu yëpp ngir rek tawaqiyan li darar, ngir bañ kenn lor kenn, mooy dellu ci qaayida laa darara wala diraar. Loolu mooy qaayida bi, mën nga koo takk ci lépp loo xam te nii rek lortaange la nar na cee jóge, nga fexe ba lortaange jooju bañ a am. Kooku mooy taxqiiqul manfaati laa darara wala diraar ci boroom xam-xam yi nga xam ñooy jàngale qawaid fiqhiya. Kon loolu moo nekkoon suñu dars tey, nekk it dars bi mujj ci qawaid fiqhiya, ndax chara nañ juróomi qawaid yëpp, chara nañ juróomi qawaid yëpp, muy bi ci njëkkoon di taarif, waxoon nañ importance bi qawaid fiqhiya amoon, xamle woon nañ it lan mooy qaida, niki noonu it waxoon nañ jàng xam-xam bi am solo gi mu am solo. Ci duruus yi ñu jàngale woon qaida bu njëkk bi doon jàngale al umuru bi maqasidiha, jàngale tamit qaida bi jàngale ni al yaqinu la yazulu bi shakk, jàngale woon nañ tamit al mashaqatu tajlibu taysir. Ci dars bii di wees ñu jàngale woon al aadatu muhakkamatun, tey ñu jàngale laa darara wala diraar, muy kon tilka xamsatun kaamila, juróomi xawaayid yépp mi ngi noonu. Du ñàkk nag ni am na ay yaatal yu bare bari yoo xam te nii boo delluwaatee ci kutubul ummu, ci téere yi nga xam ñoo cosaan ci xam-xam bi, danañ la ci gën a leeral lu gën a leer liñ ci leeraloon. Waaye daal jàppal ni daal bu ci nekk rek wax nañ ci loo xam te nii madxal la haam jiddan li dirasati alqawaid alfiqhiya wa li taallumi ilmi alqawaid. Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp bi idnillahi subhanahu wa taala, wa radiyallahu an mashaikhina wa muallimina wa asatidatina fi hadihi almajmuati almubaraka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Ñu def benn mulxaq rek ci qawaayid far'iyya yi nga xam te ne nii day nekk ci ron qaayida fiqhiya bi bu mag bi di al dararu yuzal. Saa yoo déggee ñu la ad dararu yudfa'u bi qadri al imkaan, maanaam lortaange daal noo ko mën a fege rek fege ko, xamal ne ci ron qaayida bi la bokk. Ad dararu yuzal jàlloon na sànq, niki noonu it ad dararul ashaddu yuzaalu bi dararil axaf. Ñaari lor daal saa yuñ dajee, bu fekkee mënoo ñàkk a toggoo benn ci ñoom ñaar, jëlal ba gën a oyof toggoo ko. Niki noonu it darul mafasidi awla min jalbil masalih, maanaam daal moytu luy yàq moom la ñuy jiital ci jëli luy jariñ. Ñaari mbir daal buñ dajaloo woon, benn bi di yàq benn bi di jariñ, te faaw nga jëfandikoo ci benn, bu boobaa da ngay jël bay yàq jëfandikoo ko ngir moytu ko, te bay jariñ moom nga bàyyi ko beneen jëmmi jamono. Yooyu ay xawaayid la yoo xam te ni xawaayid farxiya la, bokkoon ci qaayida bi wax ni ad-darar la darara wala diraar.